Ñoo ngi nii, ma nigga, Just Atlantic Soap e Bora e Pël xama ñëw rey gaay Ermo ah Lufa.
Cëpp jël sa ruu jarul laami soo keral bi sukuraat sa MC nekk ci tàggatoo. Këf sa xalaat nangu sa xel dañ ko mën ñeme ko naba bi fépp la bul sikki saak sikki ma lakkandoo bankal sa baaraam ndax bombu laa joxe cadeau son yi du buuse maître boy sa xel a laago rendi kef sa dundal ki ñaam pour këf sa sago coupel la si lamiñ sekku ni famille sekk balaago gamoon fii la fii la waay si rab ba wéetee xam ne maay sa baay ma nigga yaa ko tey paxlaa sa carrière doo ma jéggi waay def lu la jafe dem yëngaloo ma si rab du daaw du ren sàcc bu du rango yootal sa nigga kil ko fajar teel xalima bi damm na moo tax sa rap daa gis naa fi ñu rab ba gedd échec boy seen résultat dagg sa loxo rap teg fi lu efficace si rab dum la mës a daaw mais boo doon day kamikaze gasal la kan leb say fan di encaissé say jaxal boo ma pigee alaxira nga jotee sa tontu bataaxal kañ laay nangu yaa ma mën si rab ma nigga yàlla xam taxawaaye takk der rappeur yëpp laa nar a tëb da ngay duul maa def foog si rab munoo ma bengal booy bu dugg si man cole ni loxo saaj si géndal fiis dee nga bés buñ tasee loo fi teg mu late kaana takkee taal alalu jinne samba féegi comme ay góoru ma ñeen kase. Ñoo ngi ni, ñoo ngi ni from Thiar represent ñoo ngi ni ngay duul ñoo ngi ni, ñoo ngi ni bitch nigga yoon bi gën a tis ñu takk suñu fit et what the fuck ñoo ngi ni, ñoo ngi ni from Thiar represent ñoo ngi ni nga ne lan ñoo ngi ni hey ñoo ngi ni bitch nigga yoon bi gën a tis ñu takk suñu fit.
Eh muy gën a tis ñu ñafe yoon bi dinga ko café dañuy rap kekk mic jaay la pere café gën la dëgër këng rap bu dëgër këng boo koy cons foog nga ñambale rakk doo ñu def ree xuus aw sama yoon gën la yëg si bit bi booy talaa lu ma bon tala yàgg si MC yi fi jéem a armé goon damay dee man ci yoon mi fa gédo si kaw prib dib rek nga kaw maamum caama jaama gën nen sa MC jaama gën teg la paaxa put he yow sax a gën du may rap buy teg sa gaat jàpp si MC teg si kaaf maa gën a diis bomb kon ba may suul bul ma yërëm sa fee ma gërëm Pablo tëll ñëpp gëlëm ëpp tëlaw rabatuma damay duma boy koron bi gaaw booy bi forom caala dëkk la ñeme teg ñu kaaw.
Ñoo ngi ni, ñoo ngi ni from Thiar represent ñoo ngi ni ngay duur ñoo ngi ni, ñoo ngi ni bitch nigga yoon bi gën a tis ñu takk suñu fit et what the fuck ñoo ngi ni, ñoo ngi ni from Thiar represent ñoo ngi ni nga ne lan ñoo ngi ni hey ñoo ngi ni bitch nigga yoon bi gën a tis ñu takk suñu fit.
Eh takk numéro 10 teg lu leer ngeen gis weer sa MC midi pile te nga teg ni dama dof ba ma toppee di nga diit na dama tëll ñëpp sif di la sëf rab boo attanul yaa xa gën a tay niveau di benn ñoo la dàkkali rab bi gën a jiis ñu ñuy fay ñu lay kokkali laajal bab si booy du ñu bale dañuy dabali rami tege nii maay teel damay sulani.
Yeah, big up Kawteef, Mafia Ado, Abu Français, Rube Gang, Oji Babs, wol ma Ido Beat.